Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la.
Jërëjëf Xaadim Rasuul, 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 jërëjëfate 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 Xaadim Rasuul.
Yi nekk fii Thiès ñoo àndandoo ak seen jëwriñ sëriñ
Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la.
Kuréelu kennal borom Tuubaa gi féete Thiès tey say taalibe te nekk ci dëkk bi te nga dimbali leen saa su ne ci li ñuy liggéeyal borom Tuubaa, muy teg leen ci yoon ba ñu xam kuy sëriñ bi ak ñu ngi koy jariñoo. Ñoo dellusiwaat di la ziar, di ñaan suñu borom yàggal la fi loolu nga ànd ak wér mboog njaboot gi yépp, ngir liggéey bi nga xam ne nii liggéey nga ko ci mbindeef yi, liggéey ko ci jaamu yàlla yi, ñëpp teg nañ ci seen bët, ngir joyanti joom doomu aadama yi, doomu joyanti murit yi, ngir ñu mën a jariñu ci borom Tuubaa. Ba tax na kon kuréel gi bañ koy sas 2008 bi ñu ñëwee ci yow yaa nu jox ndigal li ni nu saa bu jogatee na ngeen ñëw ma joxaat leen ndigal. Dellu siwaat nan, ñu ngi koy waajaat, jàpp ko le 6 mars, bëgg koo fas yéene defal sëriñ bi, ni duñ ci jéq benn jéego jëm ci benn mbindeef te duñu jaar ci yow mi nga ñaanal ñu, nga dégg ko, ñu tàllal suñu loxo nga ñaanal ñu, ñu waaj ko. Loolu moo tax ñu ne woon tey nañ fi agsi ngir tàllal suñu loxo ngir mu ñaanal ñu ci bis boobu. Di ko xamal ni ñu ngi koy ñaanal nag suñu borom yàggal ko fi lool lool lool, mu ànd ak wér moom njaboot gi, ngir li mu def ci jëmmi doomu aadama yi ku nekk yëg nga ko ci sa bopp sa diggante ak moom. Kon loolu moo doon tànk yi ñu ne woon tey nañu ànd ak mboolem mbokki taalibe yi, ñu ngi ànd ak waa daayira Toujours Sixaar ak yeneen daayira ak mbokki taalibe yu bari, ngir li mu def ci dëkk bi lu ñuy yëkkati te mu jëm ci moom rek ñëpp dañuy sawar ngir ànd ci moom. Loolu moo doon tànk yi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax sëñ Moustapha, barke borom Tuubaa.
Salaamaaleykum sëñ Aliou, yow ak mbokk taalibe yi ngeen àndal yëpp ci daayira yu wuute yeeg jëm yu wuute yi, te benn pas-pas boole leen mooy ànd liggéeyal Serigne Touba, waaye jaare ko ci bunt bi nga xam ni ku ne xam na fi mooy fi buntu Serigne Touba. Serigne baa ngi leen di dalal bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax ci pas-pasu taalibe bi ngeen am fii ci dëkk bi. Mu doon pas-pas boo xam ne bu ràññiku la, doonu kumpa ci kenn ku koo xam ne mbiri sëriñ bi ñor na la. Mu ngi leen di dalal bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax ci pasteef beeg yitte ji, ndax Doomu aadama juy yëngu ju ne di naf nafi, ñaar rekk a tax ngay naf nafi: da ngay naf nafi ngir sa àdduna jag, wala ngay naf nafi ngir sa àllaaxira jag. Te Sëriñ Tuubaa nag dafa bind ni liggéeyal ko mooy tax àdduna jag. Waqdi xawaaij allazina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu. Ñaareel ba it mu xam le ni liggéeyal ko mooy tax àllaaxira jag. Moo tax mu ni inna allazina saaraon li xidmati fa lahumu diyaaru wastal jannati. Ñi nga xam ne dañoo sax di ma liggéeyal, bu ëllëgee suñu borom dana leen sàkkal ay dëkkuwaay ci digg aljanna. Kon nag pas-pas bi nga xam ni moom ngeen ci amee, mi ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci ñaanal bu baax, sunu borom defal leen ci tawféex ak ndam. Bis boobu itam ndigal lam leen ci joxoon rek dara du ca soppiku, mi ngi koy gën a feddali bu baax, di ko gën a yeesal, di leen ci ñaanal bu baax ngeen daje ci ngërëmal Serigne Touba bu baax a baax, te lépp jàppandi ci seen wet incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu bokk lay yéem yéemi nga Bamba, ñëpp a ngi nuy soow, ñun ñoo ngi lay soow, ñu bokk lay soow waare nga Bamba. Démb amoo maas, tey ji amoo maas, du am ëllëg maas, kenn nga Bamba. Démb amoo maas, tey ji amoo maas, du am ëllëg maas, kenn nga Bamba. Ahmadu Bamba kenn.